Noonu. Aja kon septième combat de la soirée mi ngi noonu ci diggi géew bi, diggante Libidor ak Samba Sy. Samba Sy moo ñu woon ginnaaw, ngemboo ngemb lu weex li. Libidor moo ñu woon kanam. Waaye lii lan la di? Fils de Lirou tey gi lu ko dal, xale baa ngi yëngal. Ay bi combat Fils de Lirou ak Feugeula. Waaye Samba Sy ak Libidor ñu ngi ci diggi géew bi. Samba Sy toj na nen. Libidor won na ko arbitre bi, arbitre baa ngi wax ak Zizi ndax pare ngeen, wax ak ñaari mbër yi ndax pare ngeen. Mu ne waa arbitre sifflé na. Diggante Libidor ak Samba Sy. Samba Sy ngi kabar. Libidor day jot wala? Ah, ñaari xale yi cey lamb, cey lamb ak bagaasam. Ee mbay, Libidor, Samba Sy. Waaye ambiance bi ci stade bi, nee naa leen bëre xale, reporter xale, musique xale. Ee Libidor moo ñu woon kanam. Samba Sy cokkaas na mais dugul. Samba Sy, Libidor. Libidor fay na gauche droite, Samba Sy daw jël ko, ñu daje ñoom ñaar. Nee nañ runkum. Maa ngi bëggee Baye Sall bu Tafaatin fay bu benn buraag, Assane bu armée, laat bu armée. Lu xew? Libidor daan na ko, Libidor daan na ko, bien fait, vite fait. Mbay, Libidor daan na ko, amul xalaat, daa daanoon turandoom moom Samba Sy, daa daanoon turandoom.
Turandoom.
Xale bi fayul na Ay lamb.
ko, fayul na ko, fayul.